Actu du jour, lu ci gën a fës bokk na ci lu am tey si mbas mi: 132 ñoo dooleeku ci lim gu ko fi jot am, 43 ñoo wër tey, juróom ñàkkaat seen bakkan. Mbirum Touba ca Kanam, daañu si àddu ak rek la ñu ca nemmee ko ab taskatu xabaar bu siiw lool wa illa bu ñu ràññee lool la ñu joxooño baaraamu tuuma ne rek dafa détourné kopparu ba Touba ca Kanam googee. Lépp na mu demee daañu ko gën a yaatal. Jàppante bu métti moo am démb si diggante rek camp Soxna Aïda Diallo ak bu Serigne Saliou Thioune. Su noonee sax am ña ci jëlee ay gaañu gaañu, police tamit am ñamu ci jot a teg loxo. Danañu jaar ca prison bu Diourbel, addu ci lu doy waar la fa am. Ab rek détenu bu jigéen la garde pénitentiaire ba dal di ëmbal. Ñoom ñooñu nag, ana naka la ñu doon def ngir satisfaire seeni ay besoin, daañu leen ko xamal. Xibaar bu bees daal dina am ci mbirum rek kii di Diab Seck, di ab mara, ñu naan ko sax jantle mara, nga xamante ne ni moom mooy sëriñu artiste yeeg politiciens yeeg li ni mel. Moom moomee nag, mbirum escroquerie ba nga xamante ne ni moom la ñu koy toppee ba tax ñu teg ko loxo. Leneen rek daal dinay teguwaat ci ndoddam ñeel li ni mel ga jógee ko rek ci ab soxna sa nga xamante ne ni rek Europe la nekk. Mbirum baccalauréat 2020 bi daañu si àddu ak mbirum Ndeye Fatou Seck ma ca ñàkk bakkanam ba mu defee lii di anticiper philosophie ba noppi. Tey sax seen waa école ga ñu ngi ko doon rek rendre hommage. Bébé Bass di soxna ba Pape Diouf day faral rek di gunge borom këram gi ci bépp xeex ba nga xamante ne ni da koy def. Loolee tax ba Pape Diouf rek daal di xëy tey delloo ko njukkal, daal di koy récompenser. Ana lan la ko neexalee? Danañu leen ko xamal. Ndella Madior Diouf àdduna rek ci divorce am yi nga xamante ne bëri nañu lool. Moom nag daal dinay wax rek ay ñetti dëggam, maanaam dal na nga xamante ne nii noonu lay fonctionner. Moom Ndella Madior Diouf daal dina koy wax te amul lenn la mu cay lakk-lakkal. Gannaaw offre yu bees ya nga xamante ne ni bàyyeekoo na ci Sonatel, wax ji ne si combay ku nekk rek di si yey di si yàbbi, ndax rek dañoo gis ne yenn wul maanaa benn yoon. Njiiti réew mi Macky Sall dugal na ci loxoom gannaaw ba mu wooloo rek directeur généralu Sonatel. Loolu yëpp bu yembee ñu toftal ci tàggat yaram ak làmb, li moo ciy gën a fës nees tuut ñu yaatal. Bàkk ba jib na, nuyu nañ leen yéen ñu safoo Dakar Buzz ngir taataan xibaar yi. Mbas mi laa koy dooree ci suñu réew mi di Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci ministère bu gàlloo wàllum wérgu yaram bi ak action sociale, tey 1852 la ñu testé, 132 ñoo ci positif, 52 yi dañu leen wàll, 80 yi di ay cas communautaire, 43 ñoo wër tey, 55 nekk sauvetage, juróom ñàkkaat seen bakkan ci mbas mi nga xam ne ba mu ñu ganesee ba tey 10,100 872 doomu aadama ñoo ko fi jot a am. Si ñoom ñooñee, 7615 wër nañ si, 249 ñàkk si seen bakkan. Fi mu ne nii 4007 ñoo nekk sous traitement. Ba tey ci mbas mi gën di yokk ci suñu réew mi di Sénégal, ak lu ci professeur Seydi xamle, nee na ñoom nag ñoo ngi def rek seen wareef. Ba loolu weesoo, moo xamle sax ni amul lenn la nga xamante ne ni daal dina koy bett ci luy am tey ci mbas mi. Ci noonee muy leeral sax ni cas communautaire du cas simple, ndax rek benn képp rek mën naa wàllu lu mu néew néew 400 doomi aadama. Laata muy naan lu ci ëpp ci ñu ci ñàkk seen bakkan dañuy rek bàyyi ba feebar bi graaw, maanaam ba ëpp leen doole, ñuy doog a di daw kër docteur. Loolee tax sax ba muy leeral ni même boo amee tension, diabète wala li ni mel, boo teelee ñëw daañu la traité ba nga wër, wuuteeg rek lu ñuy wax ne ñu am yenn feebar yi ngir faj leen ci coronavirus bi day jafe. Nee na nag boo teelee ñëw rek daañu la traité te rek da nga ca mun a mucc. Ma wax ci mbirum Touba ca Kanam, ab taskatu xabaar bu ñu ràññee lool nekk ca département bu Mbacké la ñu joxoñ baaraamu tuuma ne rek daa détourné kopparu ba association Touba ca Kanam bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci Seneweb, ab soxna su nekk Europe moo bëggoon a indi contribution wam ngir xeexu ba mbënn mi ci dëkk bu sell boobee di Touba. Tax rek mu contacté taskatu xabaar boobee, présenté wu rek comme membre Touba ca Kanam. Ci noonee faatu faatu bi daal di koy yónnee 100 000 francs CFA, journaliste bi yónnee ko rek fausse facture Touba ca Kanam. Ci noonee la xelam rek xawee ñaaw ci mbir mi, tax rek mu yónnee audio yeeg faux document bi ay membre Touba ca Kanam. Mbir mi nag soo moytuwul rek dana yegg ci loxo ba police wa ila gendarmerie.
Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly daal dinay def ay révélation. Moom nag nee na soxlawul falub Macky Sall, te nekk taalibe Serigne Touba moo ko gënal fuuf ministre Macky Sall, te rek lu mu waroo ko nee na askanu Touba yëpp def na ko. Rax si dolli, Bara Dolly ne rek moom moomee mooy jiite Assemblée nationale, ndax ku mu àndal mooy gagné Sénégal 2024 bi di Pape Diop. Ba loolu weesoo, Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ne rek soxlawul dara lu bàyyeeko ci gouvernement ngu Macky Sall bi. Laata sax muy naan njiitu réew mi Macky Sall proposé woon na ko fi 1 milliard ci campagne yi la ñu génn ngir rek mu génn dëkk bi bañ a campagne ngir moom Macky Sall mën a gagné ca Touba. Mu bañ, ndaxte rek moom mboomee gor la te du musa war, te moom moomee tamit nee na am na milliard te milliard am moo ko gënal bu Macky Sall, mu xamle ko. Jàppante bu métti daal dinay am démb ci diggante camp wu soxna Aïda Diallo ak bu Serigne Saliou Thioune. Ci noonee takk der yi am sax ñañu si jot teg loxo, am tamit ña ca jëlee ay gaañu gaañu. Ñenn ñañu jàpp nag ci camp wu Serigne Saliou Thioune la ñu bokk. Ci noonee ñoom ñooñee sax di sàkku rek ndimbal si kilifa yi ngir rek lii mën a saafarawu seen jàppante boobee nag mi ngi amee ca Jannatu. Ba tey ci xeex bu am démb ci guddi ci diggante camp wu soxna Aïda Diallo ak Serigne Saliou Thioune ak rek bile yoon xibaar bu bees bu ci am, juróom-ñetti cantakon yu fare nag ci Serigne Saliou Thioune daal di nañu leen di teg loxo. Waaye bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, ñoom ñëpp bàyyiwaat nañ leen démb ci guddi gi, waaye nag war nañoo delluwaat commissariat spécial bu Touba. Ñoom ñooñee nag ñu ngi leen di toppee délit de violence ak voie de fait gannaaw plainte ba nga xamante ne ni ay ndaw soxna Aïda Diallo ñoo ko déposé. Jot nañu sax xibaar ne rek Serigne Saliou Thioune mu Touba reconnaître rek ni mooy xalifu ndem si Yàlla Cheikh Béthio Thioune bi, daal dinay dem ci dëkk bu sell boobee di Touba ngir waxtaan ak ay taalibeem si li fa jot am biik ci guddi. Damay jaar ca prison bu Diourbel, addu ci lu doy waar lañu fa nemmeeku: ab détenu bu jigéen la garde pénitentiaire ba ëmbal. Li ni mel nag mi ngi amee ca maison d'arrêt et de correction bu Diourbel. Nee nañu nag bu doon rek defar la mu lekk la agent bi di profito ci absence chef ba di tëdd ak ndaw soosé nga xamante ne ni bañalu ko ko benn yoon. Ñu teg nag ci ndoddam 5 atub kaso aka da doon jéem a rek faat doom ja ndax rek lu ko bàyyi ji nanguwul. Ba tey ngeen di taataan xibaar yi ci Dakar Buzz. Ab soxna suy jaay boppam daal dina yëkkati kàddu yu daw yaram. Moom nag nee na fi mu ne nii bëggul rek dara lu dul bàyyi càggatu bu mu nekkee, ba tax sax mu suy wut ndimbal. Mu doon nag luy firndeel ni mbon moomee mu nekkee jamono jile du lu ko gënal, daa ñàkk pexe. Leneen, am na ñoo xamante ne ni dañuy namm kaso bu ñu leen bàyyee. M kase nag bokk na si ñooñee. Gannaaw ba ñu ko libéré, mu def benn bés képp ñu yóbbuwaat ko ca kaso ga ngir sàccu bu xar. M kase nag ay atam toll ci 30. Samedi la ñu ko bàyyi, dimanche mu delluwaat ca kaso ga. Mbir mi ni mel mi nga xewee ca Louga. Moom nag waa jooje am 30 at daa sàcc xar ci enclos parent wam yi, bëggoon koo jaay fooraay mag bu Louga nag 2 weer la teg ci ndoddam. Xibaar bu bees daal dinay am ci mbirum Mara bi di Diab Seck, ñu koy wax Jantul Mara, bu division des investigations criminelles teg loxo ngir mbirum escroquerie ak rek charlatanisme. Bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil, Jantul Mara ab soxna su nekk États-Unis woowoon na ko rek ngir mu am lum ko liggéeyal. Ci noonee Jantul Mara daal di koy rek proposé jaaro boo xamante ne ni magique la. Tey rek moodu moodu yu bëri nee na dañu koy faral di am ngir nag am ndaw si. Jantul Mara 275 000 francs la ko laaj. Ba mu defee nag ay fan, mu laajat ko 3 millions 300 mille francs CFA ngir rek lu muy jëfandikoo ba mën a defar jaaro boobee. Waaye nag ba mu encaissé koppar ga rek la dal di toxu ci beneen appartement laata rek dikk di koy teg loxo àjjuma 7 fan ci weeru août.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokku réew mi ak mbaa bitim réew. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen siyaar, di leen ñaanalal jàmm ak tawféex. Indi nag loo xam ne nag jaamu Yàlla la boo xam ne yaakaar naa ni sunna Sayyiduna Muhammad lay utilisé woo, moom lay barkeeloo, bëgg koo jaamu, bëgg koo jàppale jaamu Yàlla yi, jëm ci wàllu ñaan ak faj, li jëm ci wàllu cigarette, pon, yamba ba ci drogue, tàmbalee ko ci cocaïne. Cocaïne bi nga xam ne moo lëmbe àdduna bi, lëmbe bitim réew, lëmbe biir réew mi. Képp ku ko Yàlla nattoo nga koy def te bëgg koo bàyyi, boo jokkoo ak moom ci kàttanu suñu Borom, Yàlla mën naa def nga bàyyi ko ci lu gaaw. Waaye yemu ca, da caa boole li nga xam ne mooy pon. Boo koy utiliser, maanaam toxum cigarette, te Yàlla def nga bëgg koo bàyyi, boo jokkoo ak moom, Yàlla mën na laa jàppale, dimbali la nga bàyyi ko ci lu gaaw. Yemu ci, da caa boole li nga xam ne mooy cigarette. Cigarette bi nga xam ne li ci ëpp góor ñaa ngi koy utiliser, li ci ëpp jigéen ñaa ngi koy utiliser.
Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla mën na laa dimbali, baaxe la. Bu ngeen waxtaanee ñaan mu laabiré la ko, nga bàyyi ko ci lu gaaw. Yemu ci dacaa boole nag li nga xam ne mooy sàngara. Sàngara nag li nga xam ne mooy ndeyu ñaaw téef yi nga xam ne kenn bëgg koo takkook moom. Képp ku jokkoo ak moom ci kàttanu Yàlla ak sunu borom, bu ngeen waxtaanee ñaar mu laabiré la, nga bàyyi ko ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Yamu ca nag da caa toftal li nga xam ne nag mooy xale bi sawlal mbaa mag muy tuur ndox ci kaw lal. Yaakaar naa ne bu ngeen jokkoowee mu laabire ko, dindi ko ci lu gaaw, ci loo xam ne lépp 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 sunna Seyduna Muhammad la ak xam-xam boo xam ne suñu borom moo ko baaxee, mu bëgg koo laabiri waa biir réew mi ak waa bitim réew. Yamu ca nag da caa boole li nga xam ne nag mooy li jëm ci wàllu cocaïne. Cocaïne bi nga xam ne moo lëmbi réew mi, jaaxal jamono bi, moom lay jël dindi la ko ci lu gaaw a gaaw a gaaw gaaw, te di utiliser woo ko lu dul ci lu kitaabu rabbi kaana lii bu kontu lahu lillahi bi sa kontu téereb Yàlla bi la, sunna Seydina Muhammad moom lay ñaanee, moom lay dimbalee jaamu Yàlla yi. Seete leen ko ci lu gaaw. Yaakaar naa ne ku fa dem mu fat la, tax ku mu fat doo fanaan biti. Xam-xam bi mu am set na, sell na, te utiliser wu lu li nga xam ne mooy téereb Yàlla bi di kitaabu rabbi kaana lii bu kuntu lahu lillahi bi sa kontu. Dem leen seeti ko, numéro yi mi ngi affiché foofu ci baaru écran bi. Ku jub la, ku sell, koo xam ne dimbali population bee ko tax a jóg. Dem leen seeti ko, ku fa dem mu fat la, te ku mu fat doo fanaan biti. Jërë ngeen jëf. Ku bëgg a bàyyi drogue, yamba, pon ba ci sàngara, ba li nga xam ne mooy mag muy tuur ndox ak xale, seeti leen ko, ndax loolu yaakaar naa ne phénomène la bu ne ci biir réew mi loo xam ne ku ne bëgg na koo bàyyi. Yàlla na ñëpp am jàmm. Dem.
Ku ñuy wax Lamine Ndiaye taxaw na démb ca barre du tribunal des flagrants délits bu Dakar ngir ay délit de menace de diffusion d'images à caractère pornographique, chantage ak rek proxénétisme ak détournement de mineur. Moom nag nee na rek xaritam moo ko jox numéro xale bu jigéen boobu nga xam ne day jaay boppam ak rek yeneen i numéro xale yu jigéen yoo xamante ne ni 2000 francs nga leen di jox rek ngir tëdd ak ñoom. Ci noonu Lamine ne rek ba mu woowee xale bu jigéen bi wax ko soxlaam, da koo fayeeku rek 2000. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci lu Lamine xamal attekat ba, ba ñu tëddee nag ñaari yoon la xale bu jigéen bi dal di sonn, tax rek mu tëdd. Waaye nag kii di client wam bi da see profité rek daal di koy filmer, ndaxte nag ba mu ñibbee këram la jot ay image am ak yaramu neenam ba noppi rek Lamine di ko si tëkku ne rek day fësal yooyu les vidéos ci réseaux sociaux yi bu tëddaatul ak moom. 2 atub kaso nag la ñu teg ci ndoddu Lamine Ndiaye ngir lu mu def soxna Socé. MC di ab soxna bu am 30 at moo doon jéem a xaru àllarba ci fajar, di doon jéem a sauté ñetteelu étage ab immeuble bu nekk rue Blaise Diagne angle Petersen. Soxna Socé nag di liggéey ci ab entreprise comme comptable. Dëkkandoo yi rek ñoo ko gis, dal di woo police, ñu maîtriser ko, jëbbal ko sapeur pompier yi, ñu yóbbu ko rek hôpital psychiatrique bu Thiaroye. Ba ñu ko consulter ba noppi la ñu ko bàyyi rek mu ñibbi si ay booru 11h. Waaye nag ndaw si mi ngi defoon rek ba tey si xelam xaram boobee, gannaaw rek ba mu jógee ko ñetteelu étage dal di daanu comme nu mu ko bëggoon defee. Ci noonu nag la daanoo ci taabalu jaaykat ya, jëlee si ay damm-damm yu bëri ba secours yi rek ñoo ko yóbbu kër docteur. Démb sax si suba si la ñu xamle ne mi ngi féex bu baax a baax. Si baccalauréat 2020 bi lay àddu. Ndeye Fatou Seck doon jàngee ca cours privé Kocc Barma bu Thiès, ci épreuve philosophie yi lay yem. Moom nag ba mu defee anticiper philosophie yi ba noppi la jël Jakarta ngir ñibbi, waaye nag ci Jakarta boobee la leen camion tëlee, muy daal di si ñàkk bakkanam. Tey sax ci àjjuma ji ay camarades de classe am ak waa école ba yëpp daal dinañu koy rendre hommage, wàccil ko kaamil, ñaanal ko, waaye it saraxel ko. Seede yu ñu def nag si moom benn la ak yu famille am def, di rek nit ku am yar la, baax te dal, waaye itam jàngkat la woon. Yal na ko Yàlla yërëm. Pape Diouf daal dinay woy soxnaam si mu nekkal def na 12 at, Bébé Bass, mu koy gunge nag ci xeexam yépp nga xam ne sax yenn saay ñu couronné ko si. Tax na rek ba leader de la génération consciente bi daal di koy rek neexal ci effort yu muy def ngir moom. Moom nag Pape Diouf wëy rek la fenkal soxnaam soosé di Bébé Bass. Jamono ji nga xam ne concert amul, spectacle tamit amul, Adiouza mi ngi si profito rek di si distraire comme nu ngeen koy gisee noonu. Ba ko nag ñenn fekkee këram la ñu gis ne rek doomu Ouza bile mi ngi passé vacances forcées yi si piscine bi wa ilaa rek di jouer billard comme nu ngeen koy gisee noonu ci photo yi. Ndella Madior Diouf daal dina àddu ci divorce am yi. Moom nag nee na bu gisul lu mu xam rek day dem yoonam comme coalition yi, ndax rek bokkul suñuy toog di muñ bu doxul ci noonu. Ndella ne sax rek du sonal góor ci wàllum koppar, ndax day génnee xaalisam. Kon nag bu ñu ko négligé day dem yoonam, ndax rek nekk yow képp moo gën di ànd ak koo xamante ne ni ay jafe-jafe rek nga siy dund. Ba loolu weesoo, Ndella Madior Diouf ne nag moom mooy divorcé, moom mooy dem, ndax rek boo bëggee jigéen da nga koy.
Toppatoo tey ko bu baax a baax laata muy naan dara dakkul sax tëdd yow ko see te kenn rek du la déranger. Te tamit ñeewul ñi nga xamante ne ni ñooy marié yi. Ndella sax nee na bu marié waatee day am rek néegu boppam, borom këram am néegam, suñu soxlawante rek dal di gisee. Te yaakaar na ni ak loolu tàggoo du ci am, mu xamle ko moom Ndella Madior Diouf. Njiitu réew mi Macky Sall daal dina dalal palais àllarba directeur généralu Sonatel di Sékou Dramé ci lu ñeel seen yokkute ba forfait Illimix yi. Bu ñu sukkandikoo ci Libération bu biral xibaar bi, njiitu réew mi daal dinay wax rek ay dëggam directeur généralu Sénélec bi. Ay waxtu nag laata audience bi, directeur généralu ARTP Abdoulaye yónnee woon na ab bataaxal Sonatel ngir wax leen ñu dakkal seen offre yu bees yooyu. Waaye nag depuis boobu ba tey dañu leen rek dëkk fanaanal. Waaye nag njiitu réew mi Macky Sall daal dinay woolu rek ci àllarba gi directeur général ba, wax ko ci ñetti dëggam, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi. Tàggat yaram laa koy tëjee ak mbirum mbër mi di Guy Gi. Gannaaw ay bésu préparation ca États-Unis, Guy Gi ci week-end bi rek lay ñibbi ci Dakar ngir nag war a jël avance am sur cachet ci lu ñeel combat am ak Rëg-Rëg. Guy Gi daal dinay defar rek valise am ngir dellu si ci week-end bi fii ci Ndakaaru, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu bàyyeekoo ci sunu làmb.